Ah mbokki amateurs yi, déglu leen, lii bés bu mag la ci biir Tëngéej. Yéen waa Rufisque, préparé leen ndax stade Ngalandou Diouf la ñu jëm le 21 avril 2025. Ñu ànd ci nag ak Jolof Jolof bi. Waaw waaw, waa Jolof Events indil ñu grand combat bu doy waar. Yaxi Bambilor la jël daal di koy boole ak Siteu bu Faas. Loolu nag mooy drapeau Cheikh Mbaye, président des communicateurs traditionnels ci département bu Rufisque. Combat spécial bi war a dox ci diggante Sox Sox ak Bomba. Drapeau Dieynaba Diallo, présidente femme de développement du département de Rufisque. Combat préliminaire yi nag war a dox ci diggante Boy Joola ak Dal sa kaw. Bébé Xarañ dina fa jàkkaarloo ak Bébé Waali. Bébé Ñàgg jàkkaarloo fa ak Bébé Coor. Pako Boy dina fa jàkkaarloo ak Fils de Baara. Doomu Lewna jàkkaarloo fa ak Garga bu Kër Seega. Boy Lay dina fa jàkkaarloo ak Zarko. Malick Niang jàkkaarloo fa ak Dangote. Sponsor ya mu ne Général Business, Ndiaye et Frères, Tampico, King Boisson, Boisson Énergie, King Café, Harmonia, Sengraph spécialiste webmaster, Diop Afia Couture. Mbokk yi, lamb ji li muy rëy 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 yëpp, en direct la ñu koy am ci luttetv.com, muy chaîne bi njëkk ci Sénégal di def lamb kese. Cey Jolof Events bu tëggee day neex ndax dafa miin lamb. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 avril ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej.
Internautes yi, mbokku téléspectateurs yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo ku ci nekk si turam ak santam, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen saa su ne. Ngeen ñu koy ñaanal tamit ñëpp am jàmm, ndax jàmm ci la lépp xëj te jàmm moo gën jamaa. Acca, ñu ngi fi nga xamante ne mooy seen Lamb TV ak Bprod TV, di leen toppal actualité lamb, ndax lamb rek moo ñuy tax a jóg te ci lamb la ñuy dox. Bu ñu xoolee jamono ji ñu nekk, lamb yëngu na. Lu ko yëngal lan la? Mooy espoir yi nga xamante ne saa su ne ñu ngi leen di gis ñuy def ay performance, di def ay exploit. Waaye nag Ibra Diouf, borom Mbewaan Production, ñu jëm ci bés bi nga xamante ne mooy le 27 avril fële ci arène nationale. Ñu ne kan la woo? Ñu ne doomu Ngor gi. Kan la? Xeeru Ngor lay wuyoo, numéro 2. Waaye kan la ko booleel? Go nekk Bawol gi, Bawol Bawol gu mag gi, ki nga xamante ne moom la ñuy woowee Yankaw Junior, borom Karbala Kërëbaza, Baye Fall bu mag bi. Ibra Diouf boole leen ci bés bu rëy, def leen nag grand combat. Grand combat nag, xam naa ni ki ma toogal, yaakaar naa ni namm ko, ndax yàgg na ko bëre. Ku bëre 19 combat, kooku ndaanaan la. Barki Démoo Njaay mu def face to face, am lu mu wone ba làmb ji taxawee ba léegi tamit mu am lu muy wone, pare pour duma ki nga xamante ne mooy Yankaw Junior. Waaye Yankaw nee na ko biir yoon. Xeeru Ngor, foo toll ci wàccaay gannaaw ba nga xamante ne fukki fan rek, fukki fan képp moo des ci combat bi le 27? Tey ñu ngi fii ci Ngor. Xeeru Ngor, nuyu nañ.
Waaw, maa lay fay bi. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suma ñaari waajur, di wax jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass. Di nuyu àdduna yëpp, waaw, di nuyu àdduna yëpp, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu waa Ngor yi nga xamante ne fii nga ma fekk, di nuyu képp ku may bëggee, xam nga, di nuyu waa ahlu làmb bu baax a baax a baax, di nuyu ñi may ñaanal, di sàkkuwaat ñaan si ñoom bu baax, di nuyu ñi may jàppale aussi, waaw, di nuyu ñi nga xamante ne moom fekk ma toogal, muy sama copain yi, xam nga, fils de Ibou ak Ibou Diop 2 ak Liiru Jaan bu Ngor, di nuyu écurie olympique de Ngor bi yëpp, di nuyu sama papa, sama coach, sama lépp, père Ibou Diop, xam nga, di nuyu As bu baax, di nuyu Philippe, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di la bëggee bu baax a baax ak yax ñi nga àndal.
Dafa mel ni fekk si nañ la, il est 16 heures, da ngay waajal dem entraînement wala entraînement yi da nga ko arrêté?
Boo yéexoon tuuti dooma fekk.
Doyala ko.
Non, même buñ bëree dimanche sax, lundi dañuy xëy takk daal, parce que mooy liggéey bi. Loolu mooy suñu liggéey quoi, làmb lañ opté, dañuy liggéey saa su ne, incha Allah rabbi.
Mais ak fi làmb ji toll, dafa mel ni entraînement yi waroon na mën a def repos wala ngay def benn réveil musculaire tout.
Liñ daan def la ñuy def, te bu làmb jàll, liñ daan def la ñuy continuer rek. Ñun làmb lañ opté, bëriwuñu pour Yankaw, dañu bëre pour carrière, pour continuité. Donc amul lu ñuy yokk wala lu ñuy wàññi. Liñ daan def moom, combat bi dafa ñëw fekk ñu si, dañ koy continuer. Bu combat bi jàll, dañ koy continuer, incha Allah rabbi. Di ñaan sunu borom mi am kàttan, am ndam, may ñu ndam ci kawam, incha Allah.
Kon mën naa ni Yankaw Junior amul woon plan de travail ci wàllum entraînement, li nga doon def rek nga continuer.
Non, li ma doon def rek, parce que boo dee da ngay liggéey moom, si liggéey bi lañ la fekk, da ngay continuer liggéey bi rek. Bu doon nag liggéey yow, buñ la fekkee da ngay tàmbal liggéey bi, mais ñun si liggéey lañ ñu fekkoon, dañuy continuer liggéey bi rek, incha Allah rabbi.
Yankaw Junior du fekk.
Waaw, mbër la comme mbër yëpp, ah, mbër la comme mbër yi ma bëreel yëpp. Ndaanaan la, nangul naa ko ndaanaanam, waaye nag moom xeeb na sama ndaanaan.
Yankaw moo la wax li.
Waaw, parce que maa ngi déglu ay interview am bu baax a baax, maa ngi déglu communication, dafa xeeb sama ndaanaan. Mais bu ñu bëree pare dina xam ne bii nii njool ma dof mi la de, borom leel bi.
Pardon?
Xëba jëba dof bu xàng bi.
Leel bi anam?
Leel bàyyi nii bi, Yàllaa ko wat, kenn watu. Ay wax la ma la wax nag, mu xamul li xew sax, maa ko gën a mer fuuf, gën kaa dof, na yoru làmmiñam la wax rek.
Na yor làmmi la moo wax. Tey dafa mel ni communication bi dafa changé, dafa am loo jàppal?
Waaw, non, jàppalu ma ko dara. Adversaire la comme adversaire yëpp, dañu war a bëre ma moom.
Mais joxuma cër quoi.
Loolu nga gis.
Waaw, dama gis ne joxuma cër. Mais ba arbitre wàccee lay ab loxoom, dina ma jox ab cër par force.
Dama seetlu booy communiquer ba yegg ci war a wax ak adversaire bi, langage bi day changer, kàllaama yi.
Waaw, parce que loolu la ñoo dund, loolu lañ nàmpa quoi. Ñun si booru ndox mi lañ dëkk fii nii. Gars yi ñoo fi nekk naa ay xeer bu ñuul kuk si digg maaro bi, loolu ñun la.
Xeer bu?
Xeer bu ñuul kuk si digg maaro bi, loolu ñun la. Ñun ñoo dëkk si booru maaro bi, ndox wër ñu. Ñun dara jaaxaluñu. Ñun mënuñoo jommi, la ñu mën a jommil amul fii. Gars yi ñoom ñoo la jommi digg bëccëg, parce que ñoom si ñoom jommi amul heure, mais ñun daa am heure boo xamante ne buñ ko doxee duñ jommi, te xam nañ heure bi si la ñuy dox, incha Allah.
Heure bi wàccee nañ ko arène nationale léegi 18 heures.
Déggoo li ma déggulaa li ma la wax, la mu gën a leer ñu mën a gën a xam fi ñoo dóor.
La mu gën a reer.
La mu gën a leer ñu gën a xam fi ñoo dóor.
Kon instant bi nii heure bi ñu wàccee day tax nga gis fi ngay dóor.
Wallaahi dañ kaa gën a xam fi ñu war a dóor, incha Allahu rabbi.
Ay duma nga séq ak moom wala da ngay bëre ak moom?
Damay bu bëggee bëre ñu bëre, bu bëggee xeex ñu xeex. Moom moo la xool ba moo ko si gënal rek. Li ma la mën a wax mooy ñaare ba mu si def dina ñàkk, incha Allah.
Mais moom nee na parewul pour daan ko ndax ñi muy bëreel ñoo la gën a ës foofu.
Dégg naa lu raw loolu. Yankaaw Koña ko daa bëre junni yoon. Li Koña jël si làmb, Yankaaw jëlu ko. Compétiram gépp man gisuma fu mu finaale. Gisuma Yankaaw.
Kan ci? Man de gis naa fu mu final.
Waaw, man mosuma ko gis. Waxuma nag finaalul de. Man gisuma, waaw, man gisuma fu mu finaale, gisuma fu mu jëlee, dégguma moo jël fii, dégguma moo jël fële.
Waroo ko?
Mais Koña 2 may bëreek moom, ñëpp xam nañ champion d'Afrique la.
Waaw.
Nekk jël drapeau chef de l'État, nekk mbër waada.
Dëgg la.
Dañ ne ma mooma daa bëre. Biñ ñëwee si bëre laa ko daane. Man nekkuma si ay détails de, si jëf la ma taxaw. Ba wax ji taxawee damaa bàyyi wax ji dem taxaw fi jëfukaay bi ne. Man si jëf ji la ma taxaw di ko xaar, mënoo nekk si wax ji rek bañ agsi si jëf ji.
A dugg nga biir Bawol daan fa ñaar mu des moom.
Tubaab bi nee na yaa jamais 203. Ay wax la ma la wax.
Loolu réponse automatique.
Waaw.
Yaa da jamais 203.
Ay wax la ma la wax, ay lébulam laa làkk, làkkuma la anglais, làkkuma la espagnol.
Li leer nañ. Loolu dafa leer.
Voilà. Moom ba bis baa dina xam ne am na kuy ba mat kuy.
Te tabaski li ci des matul 2 mois.
Waaw, moom kuy ba mat kuy la am. Mu ngi wax rek. Wallaahi biir yi mu doon bëreel. Man tëkkuma yomb na. Duggax man si ab géew yomb na. Mais man maa dékku moo jafe.
Tàkkusaan.
Wallaahi azim. Ba arbitre dindee loxoom ba mu des man ak yow, ñun ñaar rek.
Waaw. Waaw.
Wallaahi azim neexuma gérer la leer la ma la wax.
Neexuloo
Non, parce que du ma man du ma nii, du ma xiini xaana, du ma yet yetal, billaay wallaahi tallaahi.
mais xiini xaana dafa am.
Dama ne la ay wax la ma la wax, dama ne la man du ma def nii.
Nga jàkkaarloog Baye Fall bi jazaaka bi. Non, boo xiini xaanaa daj lu metti.
Même bu dul si moom, dama ne si làmba en globalité.
Non, ci moom mii adversaire bii, adversaire u 27 bii, Yankaaw mi ma xam, borom ndereb, borom alto ndangal ma, borom Bawol, borom ndondol, waaye borom mbomboy.
Non, dinañ bëri ba pare.
Non, kooku sa waay
Sa waay, ñun Ngor Wakaam Yoff Almadi Traoré rek doy nañu.
Ngor Wokaam Yoof
Almadi Traoré rek doy nañu. Ñun ñoo duñu leneen.
saan way wa fay na.
Ñun fii lañ dëkk si boor bi fii. Yee, fii la lépp buujoo. Soo jonto yi moo nekk nii.
Waaw.
Voilà, ñun ay yi nga ñuy wax ni yëpp dawuñu ko. Ñun Ngor la ñuy daw ak Wakaam Yoff, Ngor Almadi Traoré kese, daw ñu feneen. Ku am leneen téega. Non, non, man bu ma paanee essence sax damay ñëw ba station bi fii ci croisement bi fii door a sol.
Yow sa njaa panne essence ci Yankaaw Junior.
Déggoo li ma la wax? Non, dama ne la Yankaaw du fee.
Non, fee bi nag Yankaaw la, parce que fi mu nekk nii Sénégal ñëpp Yankaaw la.
C'est que Olof Njaay dane ka wax feeñ.
Yow de yaa ngi wax.
Voilà, mais dama bëgg, xam nga, Yankaaw, dama bëgg bu ñu bëree ba pare, yéen ñëpp li ngeen doon waxaat ngeen waxaat li ngeen a wax nii.
Waaw. Ñun de dañuy laajte.
Waaw, dama ne li ngeen a wax nii yëpp waa làmba, parce que ñabar ne ndax mën a bëre.
Waaw, mën na bëre.
Waaw, léegi dama ne bañ bëree ba pare, dama bëgg ka nekk li nga waxoon nga dellu si.
Gars yi de li ñu wax moom mooy Yankaaw bëre moo ko arrangé ci xeeru Ngor.
Daa xamaa putux lu yomb na parce que am njool la ma. Déglu li ma wax. Daa xamaa putux lu yomb na parce que am njool la ma. Daa xamaa lonk ay caxabali suuf yomb na parce que am njool la ma. Mais wallahi azim, ma teg ma teg nga teggi, loolu moo jafe.
Daax laa bët yomb. Waaw. Loxo yaa jot.
Wala nga tegal ma loo mënul teggi, loolu moo jafe. Xam nga gars yi dañ ne laa gis attaquer la ak défendre, mais la meilleure façon d'attaquer, c'est la meilleure façon de défendre, c'est d'attaquer.
Loolu Mourinho moo ko doon.
Ba ma defee ñaari pas ci kanam fa tëdd laa la xool.
Si Dieu est avec nous, qui sera contre nous?
Dama ne la ba ma defee ñaari pas en avant, yow da ngay def ñaari pas en arrière.
Déjà.
Loolu Yàlla moo ko dogal. Doomi ñeey kenn du ko ñaanal nganda gudd fan lañ kaa ñaanal.
Yaa dégg.
Man 2 mètre la ma ci kaw, Yàlla moo ma may loolu.
2 mètres ngay posé.
Ma doon ñaari bërigo la teg. Dama ne la ñaari bërigo la teg.
Ñaari lan?
Ay olof la ma laa làkk, làkkuma la anglais, làkkuma la espagnol. Doo bëgg nga déglu ma.
Munoo ma làkk olof, loo ma làkk dama lay tontu.
Bi may man Alaaji Ablaay
Ma dégg mu ne la mi waagong fuuf.
waagee dara, Yankaaw refee dara, billaay wallaay, waagee dara, refee njom, waagee njom.
Walay ne xar. Refee tous. Waagiro kiin, waagiro leng, refe njom.
Mi buroo ref njom, mi buroo ref séeréer.
Oh. Oh.
Nana kam laya.
Maxey nana nga paax.
Wala a faaxa. A buganga in xaƴ kaaga, in lay séeréer wala in lay boog Tukulóor wala in lay.
A faax. Ndeysaan. Ma jékki-jékki mu ne la bandiraaɓe Haalpulaar mi salminam.
Voilà. Sa anda ko haalata yo heew ko dejuɗa.
Waaw.
Oɗo wona woɓɓe memi de, oɗo ko goɗɗum goo hakkunde e Allah.
Oh.
E min ko ɗo jibinami, ko ɗo mi mawni, kono mi nanay fof.
Yaa wax lii.
Sa faala haalen arab. Waaw.
Nee na leen dégg na lépp. Yankaaw façon làkk bu ne làkk na ko, mais lu mu làkk sa waay tontu ko mu teggi leneen.
Dama ne la,
Man dama yaakaar bés ba lu mu teg nga teggi.
dama ne la man Yàlla dama may fasaaxa de, fasaaxa dama ko am, sunu borom dama dimbalee loolu.
Te da nga am yaqin.
Voilà, dal jàmm.
Macha Allah.
Man taalibe Baay Ñas la, damay teewlu rek di taaxirlu la jot Yàlla def, parce que Yàlla moo ne wa maa tasaa'una illaa an yasa Allah.
Dëgg la. Bu jotee rek nga dem. Dëgg la.
Li ñoo bëgg daa war a tombee li Yàlla bëgg, ndax ba tombee la li Yàlla bëgg du ñu am li ñu bëgg.
Tu es avec les patients.
Fa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an fa huwa xayrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kon li ñoo bëgg yaa na tombee li Yàlla bëgg mu gën a neex.
Mais Yankaaw sa diggante ak moom soir du 27 arbitre sifflé génn seen diggante. Ba waa ji ne lu waay doon jaay léemu lam.
Duma ko xaar de.
Yow doo xaar Yankaaw.
Pourtant ma kaa xaar, Yàlla dimbale ma nekk 2 mètre ci kaw, toll ni ma war a toll, liggéey li ma war a liggéey la xaar ka xamante ne 1 mètre 50 la, kon ma ñàkk fayda.
Kan mooy 1 mètre 50?
Yankaaw ndaama la, ndaamal màcc la. Man njool ma ne wang la ma. Père Birahim da doon wax ne bu njool yi wexee ndaamay xajal leen. Man si njool yu wexi laa bokka.
Mais ndaama li mooy roi des arènes jamono ji nag.
Dama ne la man si njool yu wexi laa, dama ne la ñu wex ñi xat la, leer la ma la wax, dama wex xatta.
Yow da ngaa wex yow.
Ma ne du ma kaani de, du ma kaani de, sëriis la ma sëriis baa ma saa xamee naa def siicu.
Sama copain nag man waa baax na.
Mais Jibi,
Waaw.
Lu leer la ma la wax.
man dama seetaan keroog signature mu ne ko Yàlla bu mu am jàmm.
Waaw.
Nan ngay bëree sa adversaire ba pare ñaanaloo ko jàmm? Man loolu moo ma jaaxal.
Yàlla li si xoli laa fay de. Taxaw si micro yi naan Yàlla na la Yàlla may jàmm, may ma jàmm bu bis ba baa wala bëti ko yóbbu moo tur fële di ma liggéey.
Waaw.
Kon jàmm ji gëmulaa ka.
Yow da nga jël xeer bu ñuul bee leen ci suuf leen la moo ci ne.
Waaw, desal ma si. Waaw, ba pare ñu naan ay nii ay jàmm, loolu amul. Mbër mënul yéene adversaire am jàmm ba arbitre bi sifflé.
Kon yéene woo ko jàmm.
Moom bu sañoon moom si dëggantaan dëggantaan, bu ma ñëwee su ma dara du fonctionné mu daan ma facilement, loolu du jàmm.
Waaw. Waaw.
Waaw, mais kon yéene ma jàmm bu mu koy wax nii mu ne si làmmañ bi rek.
Daan na daan daan na.
Non,
Nee na boo njëkkee woon si moom doo laal
Loolu laa ñëkk a def.
bu ma njëkkee woon si moom si lay gën a yomba. Yankaaw tàngul, wallaahi. Yankaaw bu ñu tegee suñuy bëre, barke Baay Ñas, daaxumaa bëre, daaxamaa bëre yombul de. Xeex bee làq sama bëre rek, mais daaxamaa bëre yombul, lu leer laa la wax.
Mais dama gis parfois yow da ngay
Te Yankaaw ñu ko dàq bëre laa yor su écurie bi, ñu ko mën a jàngal bëre.
daa ko bëre Yankaw
Billaahi wallahi taala, Ibou Diop 2 moo dàq bëri Yankaaw, fils de Ibou moo dàq bëri Yankaaw, Birigal bu Ngor moo dàq bëri Yankaaw, Cité bu Ngor moo dàq bëri Yankaaw, Fëgala bu Ngor moo ñoo dàq bëri Yankaaw.
fils de Ibou moom bu ko tudd sama émission. Booy boobu bu ko tudd sama émission.
Yankaaw bëreem bariwul, bu bëreem bari woon ndaanaan ni mu bëral si biir bëri lañ ko daanee daan yomba.
Waaw.
Ay wax laa leen wax teg lamb la dam.
ak ñooñu bokkuñu de.
Mais moom ak yow du ñu benn.
Wallaahi billaahi wallahi taala, Yankaaw maa ko ëpp feemi bëre. Luy jeexal bëre maa ko ëppale, luy daan mbër maa ko ëppale.
Waaw.
Bu amoon luy daan mbër ay combat yi du demee ni muy demee nii. Yankaaw ku ma pul doole mun laa daan.
Mais le technicien de comment dire de Bargny. Barki Demba Ndiaye Ronaldinho.
Ronaldinho dem si gaal yi ba xamatul fu mu war a dem mu door kaa daan. Bi Ronaldinho di baax, Yankaaw da ko mën a daan. Ronaldinho dem si Ronaldinho bi mu daan Ronaldinho ba dafa nekk ay difficulté.
Ronaldinho bi mu ñëwee baax na.
Bébé guy gi Yankaaw dóor na ko ba bëti gisatul mënu koo daan.
Waaw.
Bébé guy gi da koo daan mu jaaxaan, arbitre yi ne dañuy bërewaat, ñu mu gagné par décision arbitre. Ba mu bëree ak Kaw Gourdin, Kaw Gourdin da koo daan.
Dëgg la.
Ba mu bëree ak ci nu mu tuddati, Thiat Daouda Fall, Thiat Daouda Fall da koo daan ak yamu daanu Ibamar.
Thiat Daouda Fall.
Ana mën a bëre gi fii gën a rëy làmmiñ fi ne. Mais dama ne la njool mii, dama ne la njool mii 15 victoire la am.
Kon Yankaaw dafa rëy làmmiñ. Dëgg la.
Man 15 victoire la ma am. Benn yoon la suma ngeew masa laal suuf, 4 appuis rek laay daanoo wala jël bu ñuy laam-laamee.
Combat bi xawul nduróog combat dugg génn nga rek.
Dama ne la man dama am vivacité. Man doonuma koo xamante ne damay man souplesse dama ko am parce que damay liggéey endurance. Man damay daw fii ba faar ba chaque fajar.
Faar ban faar ba la ne.
Barke alxuraan, damay daw ba faar ba.
War na Yàlla iri boo koy daw di faar war na Yàlla.
Man damay daw long et doux chaque jour, dama koy daw.
Essayé ko dégg.
Man du ma ay koo xamante ne damay am ay poids. Bu ma neexoon toll nu ma neex, am naa yax bi, mais man damay liggéey doole ji muy ñëw. Man soxlaa ma poids.
Parce que moom nee na da ngaa caas màggoo.
Xamul li xew bañ suma ko dina gis la mu la ko jaaxal. Man kenn du ma gisee si yére, mu may gisee si yére bàyyi bañ suma ko.
Nee na sa yaram daa am code de décodé guñ ko munoo am yaram.
Yankaaw maa gën a baax bind te wallaahi azim maa ko ëpp doole. Barke Serigne Touba, su ma ko teeru dem.
Boo jàppee Yankaaw.
Billaahi wallaahi te bu ma ko teeru dem, te bu ma ko dóoree mu tëdd.
Combat bi mën nañ cee xaar nga bëre diggante Paul Biram.
Moom mooy bëgg rek, ndax muy yor làmmiñam naan daa mën a xeex.
Te xam naa ne xeex sewul. Mais bu bëggee ñu jihaat, dañuy jihaat. Man loolu moo ma gënal. Man combat man balaa may am lu ma neex dëgg, ma bëre ba ñibbise. Toog si taan gis ne maa ngi jox waa ji góos mu may delloo lii lañ bëre.
Mën nañoo xaar sa diggante ak Boy Diop ñëwaat.
Non, moom mooy bëgg rek.
Non, mën nañu ko xaar sa combat diggante ak Boy Diop ñëwaat.
Non, na bëgg rek. Man moom boo bëggee.
Moom bëgg na, moom nee na yaay dépendre, yow lay dépendre.
Non, bëggul. Non, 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 loolu ay wax la rek. Loolu waxu dafa toog fi mu toog. Maanaam ay copain marchand ambulant am toog si booram ñu bari boutique yeeg yooyu noonu, xam nga, di ko jay.
Waaw, bàyyi ko fa jaay.
Mais moom en personne moom, wallahi azim, bu léeree ak bakkenam moom xam na ne sañul wuure ak man ci xeex.
Dañ ko rof tàngoor. Waaw.
Wala yow yaa sañu bu rek moom ci xeex.
Non, non, yow Yankaaw ni mu toll nii, bu ma taxawee di ko ragal ci xeex, man njool mu toll nii, man dañ maa war a tuuri. Yankaaw ma sut ko fuuf.
Kon arbitre bu sifflé da ngay diree ko dox ci moom.
Yankaaw ma sut ko fuuf, lu may calculer si xeexam Yankaaw ma mën koo dóor 100 fois te du ma dóor bu ma neexee.
Yow da ngay dóor Yankaaw sans te du laal benn.
Dama su ma neexee man, su ma baaxee mel ni ma war a mel, mën naa koo dóor 100 te du ma dóor.
Waaw. Boobu ba léegi yaa ngi insisté ci su ma baaxee, su ma baaxee, su ma baaxee, da nga baaxagul ba léegi wala dafa am looy dute?
Non, dama la bëgg a xamal ne la njool mu normal, ndaama am ndaama waru koo yeb, te man njool mu normal laa.
Kon yaa ngi impact.
Barki alxuraan maa ngi ne peng, man dama baax si suuf, baax si kaw, te damaa mën a xeex ba suba, mën a bëre ba suba bu ko neexee.
Déggal loolu.
Yankaaw mënul bëre combat bu yàgg. Compétiteur boo xamante ne mënoo bëre combat bu yàgg, bu diiree nga commencé def loo xamul, di commencé di appataka di weñu.
Mais bii bi dañoo gis jour bi njëkk a def signature bi ñu paree yaakaar daa wàcc ci suuf comme tiir bi.
Waaw. Maa la wax li
Mu dem daanu rek. Te nee naa leen du daan bakar may pare si moom.
Du daan.
Du daan bakar may pare si moom. Bu ko neexoon na demaat suba.
Ñu gis ne depuis combat bi mu taxawee ba léegi fu ngeen taxaw yi ñaar face to face da ngay fetal di xaar. Lan la lu waral loolu? Fetal di xaar lan la?
Dama ko bëgg a xamal ne que ab guerre la oote. Parce que man moom mooy deuxième mbër di ma topp di ma tëkku ma jël la.
Nee na moom tëkkuwule lamb leen boole.
Wallahi azim, waa làmb yëpp mën nañoo seede. Modou Anta sans frontière su ma seede la. Bu ngeen ko laajee dina leen wax Yankaaw ban année la ma commencé laaj. Ay at mu ma taxu bëgg a bëreeg man am na ma maa ngi nii. Buñ bëree pare dina xam ne kii war ko woon a laaj.
mais moom nee na yaay yoon bi.
Man maa yoon bi. Man mi am man maay quinze, man mi am 15 victoire daan ñu ko man fuuf, man maa yoon bi.
Waaw, nee na fi mu bëgg a yegg da
Dafa dof.
yaay yoonam moom.
Dafa dof.
Lu ko dof loo?
C'est que xamala moo tax mu dof.
Nee na moom jàmbaar day daan jàmbaar pour doon jàmbaar.
Xamala moo tax mu dof.
Waxal ma dégg.
Mooy moom bi mu yaakaaree ne moom mën naa daan Xeeru Ngor rek mooy dafa dof.
Ah non, yaakaar na ko de.
Yankaaw mënumaa daan. Bu caaxaan jeexee dëgg des ñu teg suñuy qualité, teg suñu lépp.
Yankaaw mënu la
Yankaaw maa ko man fuuf. Te incha allahu rabbi yal na ma yàlla suturaal kattanal ma. Yal na ma yàlla suturaal kattanal ma, may ma wér ak wérle, fekke ak tal ba jour ba incha allah.
Lan ngay wax say supporters ak lan ngay woote wàllu mobilisation
Wàllu mobilisation foo toll?
Non, wàllu mobilisation comme li may waxoon rek laay waxaat, li ma waxoon keroog signature bi.
pour le 27 incha allah?
Yàlla suñu borom dogal na jël nañ 10 bolok. Jël nañ 10 bolok yoo xamante ne jël nañ ko mu si ñun. Te incha allahu rabbi fës kee nañu si delloo virgule. Lépp incha allahu rabbi dañ ko fës kee ne jënd. Kon dañuy woo ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu siy jàppale. Waaw, parce que nit ki moom amoo lul ñi nga xamante ne boo amee bés ñu taxawu la. Xam nga dama koy lim ku mel ni Abdou Karim Ndiaye, sama papa borom black and white, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax.
Te liste bi nag gudd na de. Black and white loolu sama couleur la.
Waaw, foofu sa kër la. Di woo Amadou Gueye Ati, le maire sortant, moom li mu daan def bi mu nekkee maire tey la ko gën a mën a def. May woo bu baax tata Aji la Maare te mu nekk fële Pointe des Almadies, maa ngi koy woo bu baax. Di woo Daouda Mbaw, xam nga, di woo Badar Faye borom COP 21, maa ngi koy woo bu baax. Di woo Omar Sey mi nga xamante ne mooy président africain de surf, maa ngi koy woo bu baax. Di woo Tra borom Noflaay Beach, xam nga, di woo Magay Ndiaye le maire de Ngor, xam nga, di woo Ousmane Thiaw depuis Espagne, Mamsal Leeru Bacha, xam nga, Khadim Ndiaye Juma Usu Asu, xam nga, Thiandoum, waa Espagne gépp maa leen di woo, bàyyiwuma kenn, xam nga, su ma limee damay jum. Di woo dëgër muy suma grand bu baax, sànq rek mu may message na man dinaa la am lu ma la jàppale, te moom xam nga borom baax la, mu ngi Amérique. Di woo Mandiaye tamit mu ngi Amérique, maa ngi koy woo bu baax. Modou Sey sama jumeau la, kooku moo ma def mbër, lépp lu ne si man moo ko def si man, mu ngi Amérique.
Balaa maa gëm ni mbër nga daan Yankaaw.
Waaw, mu ngi Amérique, loolu bu ñu yegg si incha allah. Modou Sey maa lay waat bu baax a baax a baax. Di woo Mondiaye président Ngor Debout, di woo Mondoy président Ngor Debout diaspora, Alsane Okola ma koy woo bu baax. Seul Baba dama koy woowee Seul Baba, mu ne bu ma woowee Seul Baba day ma woowee DG Saliou Fall. Kon DG Saliou Fall maa lay woowaat bu baax a baax, moom dig na ma benn bloc te nee na dina def lu mu man incha allah. Waaw, may woo aada 2 ans bu baax a baax, Mafia 313 bi encore une fois, bye bye, maa lay woo bu baax. Kalaamula maa lay woo bu baax. Booy Joolaa suma waa ji maa leen di woo bu baax. Di woo Mafia 313 bi yëpp, di leen wax ne bés bi seen bés la. Di woo koo xamante ne miin ngeen ci man, ma koy woo muy docteur Babacar Niang borom suma assistance, sama sponsor, sama papa, sama lépp, xam nga, ma koy woowaat bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne képp ko am souci médical lu mu mënti ne, suma assistance am na service boo xamante ne mu ngi disponible 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Am na bu nekk fii cité kër góor gi, am na bu nekk Mbour, am na bu nekk fële nga xamante ne mooy Saint-Louis. Toujours c'est disponible. Waaw, di woo Omar Sey, di ko woo bu baax a baax. Di woo Kéba Kanté, drapeau bii moo leen ko tuddee woon, drapeau bii moo leen ko tuddee woon, maa ko jël.
Waaw, Kéba Kanté moom
Waaw, Waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax.
maa la bokk.
Di woo Baye Boris, xam nga, di woo Mbaw Café depuis Amérique, maa ngi koy woo. Di woo koo xamante ne suma grand boo xamante ne dama koy sant ba pare door kaa woo, muy Ibrahima borom États-Unis, maa ngi koy woo bu baax a baax. Fan yële lañ daje, jour bi ñu xamante ne si dama may xaalis bu bari ba pare boole ma benn jarbaatam xamante ne ancien boxeur la woon fële sa Italie, mu nekk sama coach muy Kalajo. Kalajo, je salue au passage, xam nga, je te remercie, je vois les efforts que tu fais pour moi, je te remercie et je t'appelle pour me soutenir pour la victoire, incha Allah. Xam nga, di woo ku mel ni Dame Diop. Dame Diop, yow man maa juddoo si booru ndox mi, yow fii yaa tout. Waaw, di woo Dame Diop bu baax a baax a baax. Xam nga, Alsane Pulo, waaw, ñu lay woo si bés bi bu baax a baax. Di woo waa Ngor gépp, di woo booy garage bi, original booy garage yi maa leen di woo. Di woo booy ndërëx nuy, waa xëti xel li, booy ruuñ bi, booy mbayaar bi, xam nga, booy Ngor yëpp maa leen di woo. Booy reyaal yi, booy yëpp, bàyyiwuma kenn, su ma limee jum. Maa ngi woo waa Ngor gépp si bés bi ñu ñëw teewal ma. Di wax ne open press bi le 24 la, incha Allah, fii ci garage bi, ñu yëngal le 27, ñu validé, incha Allah rabbi.
Le 27 ñu validé, le 24 ñu def suñu open press. Gars yi, foofu la ñuy yem ak yéen, jox leen rendez-vous le 27 avril fële ca arène nationale. Mbewaan Production avec Ibra Diouf. Bom bom bul bomb.
Ah mbokki amateurs yi, déglu leen, lii bés bu mag la ci biir Tëngéej. Yéen waa Rufisque, préparé leen ndax stade Ngalandou Diouf la ñu jëm le 21 avril 2025. Ñu ànd ci nag ak Jolof Jolof bi. Waaw waaw, waa Jolof Events indil ñu grand combat bu doy waar. Yaxi Bambilor la jël daal di koy boole ak Siteu bu Faas. Loolu nag mooy drapeau Cheikh Mbaye, président des communicateurs traditionnels ci département bu Rufisque. Combat spécial bi war a dox ci diggante Sox Sox ak Bomba. Drapeau Dieynaba Diallo, présidente femme de développement du département de Rufisque. Combat préliminaire yi nag war a dox ci diggante Boy Joola ak Dal sa kaw. Bébé Xarañ dina fa jàkkaarloo ak Bébé Waali. Bébé Ñàgg jàkkaarloo fa ak Bébé Coor. Bako Boy dina fa jàkkaarloo ak Fils de Baara. Doomu Lewna jàkkaarloo fa ak Garga bu Kër Seega. Boy Lay dina fa jàkkaarloo ak Zarko. Malick Niang jàkkaarloo fa ak Dangote. Sponsor ya mu ne General Business, Ndiaye et Frères, Tampico, King Boisson, Boisson Énergie, King Café, Harmonia, Sengraph spécialiste webmaster, Diop Afia Couture. Mbokk yi, lamb ji li muy rëy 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 yëpp, en direct la ñu koy am ci luttetv.com, muy chaîne bi njëkk ci Sénégal di def lamb kese. Cey Jolof Events bu tëggee day neex ndax dafa miin lamb. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 avril ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej.